أعوذ بالله السميع العليم، أستعيذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعين به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على رسولنا الأحسن محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه إلى يوم الدين. وبعد. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi continuer ak yéen ci suñu darsu bi muy miraasu risalatu Ibn Abi Sayd al Xayrawaniya. Comme niñ ko doon waxe rek, miraasum risala moom dafa lay andil ñiy doon, ku ne la ngay doon, waaye mag du la miraasal, maanaam du la wax nii la ñuy miraase. Loolu nag bu demee ci téere yu mag yi, téere bu mel ni Tuhfatul Hukaam wala Muxtasaru Seexul Xaliil, su boobaa danañ wax ni ñuy boolee ay miraas, ni ñuy wérale masala, ni liy indi tamaasul ak tadaaxul ak tawaafux ak tabaayun. Masala ak masala su ma ko bëggee boole, su ma leen bëggee boole dama leen di seete, bu ma leen seetee benn mu tamaasul wala mu tadaaxul wala mu tawaafux wala mu tabaayun. Loola moom ci téere yooyu lañ koy xamee. Waaye lii na moom xaayida la rek, maanaam commencement. Suñu ci jaaree nag bu soobee Yàlla, bu demee ci téere yooyu dana gën a leer incha allah. Risaala téere bu barkeel, am na 1000 at ak 25 at bu dee ci atu samsiya, maanaam année solaire. Bu dee ci année lunaire bi nag 1000 at la yu teg 77. Xam nga année solaire bi dafa ëpp année lunaire bi, ndax 100 at bu ci ne ci année solaire bi day teg 103 at. Maanaam boo amee 300 at da nga am 309. Comme nañ ko jànge woon ci suratul Kahfi bañ koy defee tafsir, waxoon nañ leen ni borom bi tabaaraka wa taala boo waxee ni wa labisoo fi kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadoo tisan, mooy soo compté ci année lunaire bi da nga am 309. Bu dee ci année solaire la 300 la. Waaw, Sëriñ Moussa ba mu ñu koy tafsiral, yaakaar naa gaa yi ko fekke woon 78 la woon, boobu lañ ko doon leeral ci Ibnu Kasir ba ak téere bu mel ni Tantaawi yu ñoom danañ ko gën a leeral ci wàllu weer wee jant bi, ci wàllu elmu nujuum. Kon ñu continuer, mu ne wa miraasul uxti, miraasu mbokk mu jigéen, li ummin ci wàllu ndey, wala aqu ak mbokk mu góor li ummin ci wàllu ndey, sawaahun aji yemoo la, maanaam ñoo yemoo, ku góor ak ku jigéen ñoo yemoo bu ñuy donn ci wàllu ndey. Foofa góor du fa ëppale jigéen. Ba nga déggee ñu ne góor ñaar jigéen benn, ka ñuy donn day seen baay wala muy seen yaay wala muy seen frère boo xam ni mook ñoom ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ak baay. Waaye su fekkee ni ki ñuy doon ci men lañ koy doon ne, su boobaa góor du ëppale jigéen. Moo tax mu ne wa miraasul uxti, miraasu mbokk, lil ummi ci wàllu ndey, wala aqu ak mbokk li ummi ci wàllu sawaahun aji yemoo la, maanaam ñoo yem, ku mu ci mën a doon sudus sudus la, li kulli waahidin ñel képp kenn ci ñoom ñaar. Su weetoo, su dee ñu bare ñu doon sulus. Waaw, su fa kenn kenn asaba newul ñu séddoo ko, góor ak jigéen a fay yemoo. Su dee kenn ku góor wala ku jigéen mu doon sulus. Mu ni waaw, su fekkee bare nañu nag, mu ni wa in kasaroo, ndem bare nañu nag, maanaam dañoo ëpp kenn, léegi ñaar lañ ba lu ëpp ñaar, kon day seen dogal a sulus sulus lay doon. Mbokki wàllu ndey suñu limoo sulus, bu dee kenn góor la wala jigéen sudus. Bu ñu doonee sulus ba nag, ñoom góor ña ak jigéen ña ñoo koy séddoo, góor ak jigéen ñoo yemoo foofu, sulus bay na moom seen diggante. Asakaru góor wal unsa ak jigéen fii ci moom sawaahun aji yemoo la, maanaam góor ak jigéen ñoo yem. Waaw, moo tax mu ne wa in kaana, borom bi tabaaraka wa taala wax na wa in kaana rajulun yoorasu kalaala. Kalaa ulama tafsir wax nañu foofa mbokk wàllu ndey moo tax muy wax. Su Fekkee ay kalaa ku ci faatu kalaala la, mooy amul doom, amul waajur, laa waalidan wala mawlud, su boobaa kooku ñuy doon kalaala. Te kalaala mooy koo xam ne mbokk wàllu ndey moo koy doon. Waaye képp koo xam ne faatu nga bàyyi doom wala sët wala baay wala maam, xam nga ne sa mbokk wàllu ndey du la doon, ndax nga xam nga maam sax ci ñi mën a yiir mbokk wàllu ndey ci la doon, ci la bokk. Moo tax mun yor su kalaala, su boobaa mbokk wàllu ndey ñooy yemoo. Mu continué mu ne wa yaxjibuhum, dana leen yiir ñoom mbokki wàllu ndey yooyu, anil miraas ci dono. Xuj bu isxaat la wax de, dàq bañ a doon. Ku leen di yéer al wala du doom, mu xam doom ja góor la wala jigéen, wa banoo ak doomi doom, wa in safu la doonte suufe nañ sax, moo xam góor lañ wala jigéen, set dana leen yiir. Wal abbu ak baay dana leen yiir, dana yiir mbokk wàllu ndey, maanaam uj bu isxaat, dàq bañ a doon. Wal jaddu ak maam dana leen yiir li abbi ci wàllu baay, mu wattandiku nag maam ci wàllu ndey, kooku moom mënul yiir mbokk wàllu ndax moom du doon. Wala aqu mbokk, mu jeexal ci mbokk wàllu ndey, mu ne wala aqu mbokk yarisu dana doon almaala alal, mbokk mu góor yarisu dana doon almaala alal ci asaba isan farada su wéetoo. Kaana nekk na nag moom mbokk ma saxiixan di saxiix, mooy ku bokk ak moom ndey ak baay wala ku bokk ak yow ndey ak baay, aw li abin wala mbokk wàllu baay, ku ci mën a doon. Su fi aqu saxiix newul, aqu li abi su fi nekkee mën naa doon alal. Mu ne wa saxiixu saxiix, lu mu ci nama aqu saxiix, yax jibu dana yiir al aqu mbokk, mbokk ma nga xam ni lil abi ci wàllu baay. Aqu saxiix su fi nekkee aqu li abi dootul doon, ndax bi kii ñaari côté la, kële benn côté. Aqu saxiix mooy ki nga bokkal ndey ak baay, su fi nekkee ki nga bokkal baay kese du la doon. Mu ni yax jibu dana al aqu mbokk, mbokk ma nga xam ne lil abi ci wàllu baay la, dégg nga, ndax moom ñaari daraja la yor. Mu ne wa in kaana dem nekk na moom kay doon ak xun di mbokk mu góor wa uxtun ak mbokk mu jigéen, kasura bari nañ, saxaa ixu ay saxiix lañu, mooy ñoom bokkal ndey ak baay aw li abin wala baay kese. Bu fekkee saxiix new fa, su boobaa fal maalu alal ja ñuy doon bay na mu nekk na seen diggante. Bu boobaa nag li sakari góor ñel na góor al mislu as si on seyni kem cëru ñaari jigéen. Waaw, li sakari ñel na góor mislu as si on seyni kem cëru ñaari jigéen. Dafa mel ne nag masala mi da koo baamu, mu bëgg lii mu ci atif moo tax mu baamu ko. Mu ne wa in kaana nem nekk na maal aqi ànd ak mbokk soo saxmin soo bi maanaa saahib boroom cër boo xam ne dañ koy dogalal, su boobaa bu dee an nañ jëkke bi ahli siyaami ci boroom cër ya, suñ doxee seen cër ba pare, wa kaana da mu nekk loxoo ñel ka moom mbokk ma maa baqi yàlla des ca alal ja mu donn ko ci asaba. Dégg nga, mu ne waka saalika dikk na noonu mu wax yakkoonu dana nekk maa baqi yàlla des gannaaw bu boroom cër yi jëlee seen cër lil ixwati ñeel mbokk yu góor ya wal axawaati ak mbokk yu jigéen ya, moo xam ay saxeex lañu wala mbokki wàllu baay. Li sakari ñeel na góor mislu xas si um sayni kem cëru ñaari jigéen. Kuy doon na asaba nag su alal ji jeexee dootoo doon. Mu ne fa in lam yabqa ndem desul nag sayhun dara lahum ñeel leen, boroom dogal yi dañoo doon alal ji jeex, su boobaa falaa sayha de dara lahum di leen ñeel. Ñu naaw faaw mu ne a ila an yakuna ndare bu nekk na fi ahli sihaami ci boroom cër yooyu ñu dogalal ixwatun ay mbokk li umun ci ñàll wàllu ndey, su kooran ay góor lañ wala ay jigéen, góor wala góor ak jigéen ñoo xam ne xar wari soo doonoon nañu a sulus a sulus. Su boobaa su desee ay saxaayiq, su boobee day kon miraas ma ne ko Seydina Omar miraase woon ca miraas mustarak ma, kon saxaayiq yooyu duñuy dem ca mbokk wàlla ndey ya bokk ak ñoom seen sulus, waaye sinon duñu mën a am li leen dogalal, ndax kuy doon asaba moom su mbatt mi jeexee mooy tarika bi dootoo doon. Moo tax mu ne xat bari soo ñoo xam ne doon nañu as sulus a sulus, dégg nga, bu ñu doonee seen sulus mu am fa ay saxeex yoo xam ni dañoo des, su boobaa saxeex yooyu dañuy dem ca mbokk wàlle ndey ya bokk ak ñoom seen sulus ba, waaye duñ leen dogalal dara.
Comme masala mi ñu passé woon, ku dee jigéen ju faatu bàyyi jëkkër muy doon nisif, ak ndey muy doon sudus, ak mbokki wàlli ndey ñuy doon sulus. Masala ma waxoon na la ne ci juróom benn lay wéree. Jëkkër mooy doon nisif ba, mooy ñett ya, ndey ja doon sudus ba, mooy benn ba, mbokki wàlli ndey ya doon sulus ba, mooy ñaar ya. Su boobaa aqu saxeex ya duñu doon. Seydina Omar dafa leen waxoon ni leen dem leen bokk ak mbokki wàlli ndey ca seen sulus ba, foofu day góor ak jigéen ñoo fay yemoo, aqu saxeex ak aqulu ummi ak uxtul ummi ñoo yemoo foofa. Wa annahu bi maanaa waaw xaal, wa annahu te mbir moom des na xat anoon ki moom te mbir moom xat bax ya des na gannaaw ba mu labalee cër ya, aqun mbokk saxeexun buy saxeex dong, aw ixwatun wala ay mbokk sukooran yi góor kese, aw sukooran wala ki góor wa inaasun ak jigéen ñu ànd ak seeni jigéen, ma maxan mbir mu ñuy way ànd saxaa ixu ay saxiix lañu maaxum ànd ak ñoom. Kon dey su boobaa fa danañu bokkaale, fa yu saari koona danañu bokkaale kulluhum ñoom ñëpp, mooy mbokki wàll saxiix ya ak mbokki wàllu ndey, kulluhum ñoom ñëpp ñu bokkaale al ixwata mbokk ya li ummi ci wàllu ndey fi sulisim ci seen sulus ba, dañuy dem bokkaale ko góor ak jigéen ñooy yemoo foofa. Bu ko defee fa yàkkoona dana nekk baynahum seen diggante ñoom ñëpp bi sawaahin ci yemoo, xassu sakari kal unsa, foofa jigéen ak góor ñoo fa yemoo, ndax doonatuñ ci wàllu saxe ba ci wàllu baay ba, léegi wàllu ndey bi moo tax ñu donn. Kon su boobaa saxe ya ñoo mbokki wàlle ndey ya ñoo yemoo, góor ñaa jigéen ña ñoo yemoo. Mu ni waxiya moom masala moomu alfaridatu mooy masala ma nga xam ni alati ba nga xam ne tusamma def na tudde ko ci ñi nga xam ne ñooy miraas bil mustarakati ca masala mbokkaale ma. Lu tax aqu saxee ya duñoo bokkaale ak ixwatu ummi li ummi ci seen sulus ba, moo tax ñu tudde ko masala mustaraka. Des na ko tudde himaariya, ndax la waaja waxoon ni hab ana abana kaana himaaran aw ajaran mulxan fil yammi. Des na ko tudde xajariya ba tey. Moo tax bil mustarakati ci masala mbokkaale ma. Nee na masala moomu nag mooy ku dee bàyyi jëkkër ak ndey wala mu bàyyi maam ak ñaari mbokki wàlli ndey, su boobaa buñ ko seddalee mbokki wàlli baay ya du ñu am. Ñu continuer. Mu ni walaw kaana donte nekkoon na gannaaw ba ñu miraasee ba joxe sulus ba ak nisf ba ak sulus ba masala ma jeex, walaw kaana donte nekkoon na man baxee ña nga xam ne ñoo des, man day maw soolal mbooloo wala kenn ak ko xelu. Moo tax mu ne man ka nga xam ne wala man ña nga xam ne baxee des na ixwatan di ay mbokk li abin ci wàllu baay, su fekkee mbool ba ñu miraasee mbokki wàllu baay ñoo fa desoon day, kon lam yu saari ko duñu bokkaale al ixwata mbokk ya li umin ci wàllu ndey fi sulusim ci seen sulus. Ah, su boobaa su fekkee bañ miraasee mu jeex ñooñu des duñu àqu saxiix, xanaa mbokki wàllu ndey la, kon su boobaa day duñu bokkaale ñoom mbokki wàllu ndey ci seen sulus. Moo tax moom in kaana nekk na man ña nga xam ne wala man ka nga xam ne baqee des na oxtoon di mbokk aw axawaat wala ay mbokk li abaway ne ci ndey ak baay. Afwan, dégg nga, mu ne walaw kaana doonte nekkoon na man baqee ña des, ñu reprendre, walaw kaana doonte nekkoon na man ña nga xam ne baqee des nañu ixwatan di ay mbokk li ab bin ci wàllu baay, lam yu saari ko duñu bokkaale al ixwata mbokk ya li ummin ci wàllu ndey fi sulusim ci seen sulus. Mu ne lu tax li xuruujihim ngir seen génn an wilaadatul ummi ci jureelu ndey, ndax ñoom mën nañu ni kii dee ñoo bokk ak moom ndey, mbokki wàll ak saxe yi moom mën nañ ni kii de ñoo bokk ak moom ndey ak baay, waaye ak bu dee mbokki wàlli baay ñoom duñu am preuve boobu. Mu ne wa in kaana dem nekk na man ñi nga xam ne baxee des na uxtun di mbokk aw axawaatan wala mbokk li abaway ne ci ndey ak baay, maanaam ñu jigéen, aw li abin wala mbokk wàllu baay kese, waaye ay jigéen lañu, su boobaa uhi la ñu ewal lahun na ñeel leen. Kon su boobaa masala ma day mujj ci masala ma ewalu, su fekkee bañ séddale dafa jeex tey ak uxtu saxeex moo des, bu dee kenn ñu ewalul ko nisif, bu dee ñaar ñu ewalul leen sulus, xafwan sulusaani. Waaw, kon su fekkee kenn la moo des uxtu saxeex dañ see ewalu ñett, masala mu mujj ci juróom-ñeent. Su fekkee ni ñaari uxtu saxeex ñoo fa des, su boobaa ñu ewalul leen ñeent, bu boobaa masala ma dana mujj ci 10. Moom lañuy wax umul furoox, la mère de poussin, mooy yaayu cuuj yi, ndax masala mi juróom benn moo doon cosaanam, Waaye dañ ci ewalo ñeent mu mujj di 10. Moo tax mu ne awli abin uhi la ñu ewal leen lahun na ñee leen. Kon masala ma dana mujj ci xewalu. Bu dee benn uxtu saxeex moo fa des, ñu ewalo ci ñett muy juróom-ñeent. Su fekkee ni ñaari uxtu saxeex ñoo fa des, ñu ewalo ci ñeent mooy juróom. Moom la ñuy tuddee masala umul furuuq, yaayi cuuj yi, ndax juróom benn moo doon cosaan, ñu doole ca ñeent. Dégg nga? Mu ne wa in kaana dem nekk na min xibali ummi, ci wàllu ndey aqul mbokk, waahidun buy kenn mooy góor, aw uxtun wala mbokk mu jigéen lam tàkkun du nekk bu boobaa mustarikatan di aji bokkaale nag ci sulus ba de. Wa kaana dana nekk maa baqee la des ci mooy sulus ba lil ixwati ñel mbokk ya, in kaanoo nem nekk ne sukooran di góor kese, aw sukooran wala ñuy góor, wa inaasan ak jigéen. Bu dee góor ak jigéen ñu koy seddoo, ñoo koy seddoo ci yemoo. Mu ne wa in kaana dem nekk na inaasan di jigéen, mbokk yi dañooy jigéen li abaway ni ci ñaari ndey ak baay, aw li abin wala ci baay kese, uhi la ñu ewalu lahum ñeel leen su dee jigéen. Waaw. Mu ne wala aqu mbokk li abin ci wàllu baay ka saxiix yi nekk saxiix la, mooy comme mbokk mi nga bokkal ndey ak baay fii adami saxiixi ci ñàkku saxiix. Su fekkee saxiix new fii, ki nga bokkal baay mooy taxaw taxawaayu saxiix. Moo tax mu ne wala aqu mbokk li abin ci wàllu baay ka saxiix yi nekk saxiix bu góor la fii adami saxiix yi ci ñàkkuk saxiix, daf ko takraar. Ñu ne naa faw mu ne ilaa fil mustarakati ndare ci masala mbokkaale moomu. Bu dee masala mustarak mi day saxiix melu fi ni mbokk wàllu baay, ndax mbokk wàllu baay yi su boobaa lay ya saxiix yi am ni ki faatu ñoo bokk ak moom ndey ak baay, ñee ñu sedd bokk ak moom ndey ak kese. Seydina Umar yabal leen ca mbokki wàllu ndey ya. Bu dee koo xam ni moom baay rek la bokk ak ci faatu, moom du am pro boobu. Dégg nga? Moo tax mu ne ilaa fil mustarakati ndara ci masala mustarak. Mu ne wa ibnul aqi doomi mbokk mu góor kal aqi ni ki mbokk la fii adamil aq ci ñàkk mbokk. Maanaam ki nga bokkal ndey ak baay wala nga bokk ak moom baay kese su fi nekkul, doomam mën na laa doon, day taxaw taxawaayu baayam. Moo tax moo ibnul aqi doomi mbokk kal aqi ni ki mbokk la fii adamil aq ci ñàkk mbokk. Kaana nekk na nag doom ja saxiixan de saxiix aw li abin wala ci wàllu baay. Lim ci namu rek dana wàcc wàcc waayam. Maanaam mbokk mi nga bokkal ndey ak baay su fi newul doomam taxaw, mbokk mi nga bokkal baay kese moom it su fi newul doomam taxaw taxawaayam. Mu ne walaa yarisu du doom donn ibnul aqi doomi mbokk li ummin ci wàllu ndey. Waaw, ki nga bokkal ndey moo xam góor la wala jigéen, moom de dana la doon, waaye doomam nag du la doon. Waaw, ki nga bokkal ndey kese moom dana la doon, moo xam góor la wala jigéen, waaye doomam du la doon. Moo tax mu ne walaa yarisu doon ibnul xaqi doom mbokk li ummin ci wàllu ndey. Ah, takkaraar la. Wala aqu mbokk lil abuwaay ñi ndey ak baay, mooy ki nga bokkal ndey ak baay, nee na kooku da yax ji bu dana yiir al xaqu mbokk lil abin ci wàllu baay. Ki nga bokkal ndey ak baay su fi nekkee, ki nga bokkal baay kese du la doon. Dégg nga? Mu ne wala aqu mbokk nag li abin ci wàllu baay, kooku de awlaa moo gën a yey min ibni aqin ci doomi mbokk saxiix bu buy saxiix. Waaw, ki nga bokkal baay kese su fi nekkee ak doomu ki nga bokkal ndey ak baay, ki nga bokkal baay moo lay doon. Waaw, ndax ki nga bokkal ndey ak baay su fi nekkee, ki nga bokkal baay du la doon, waaye ki nga bokkal ndey ak baay su fi newul, ki nga bokkal baay ne fi, kooku moo ko gën a jege ndax baay la ci moom. Waaw, moo tax mun wala aqu mbokk li abin ci wàllu baay awlaa moo gën a yey ci dono min ban min ibni la aqi ci doomi mbokk saxiix muy saxiix. Waaw, ki nga bokkal ndey ak baay daal su fi newul, ki nga bokkal baay moo fi nekk ak doomi ki nga bokkal ndey ak baay, au lieu kon doom bi di la doom ji ki nga bokkal ndey ak baay di la doon, ki nga bokkal baay moo lay doon ndax moo ko gën a kawe daraja. Moo tax mu ne comme noonu itam ba tey wa ibnu aqi doomi mbokk a saxiix koy saxiix, kooku itam awlaa moo gën a yey min ibni aqin ci doomi mbokk li abin ci wàllu baay. Loolu mooy lan? Ki nga bokkal ndey ak baay new fi, ki nga bokkal baay new fi, seeni doom ñoo fi nekk, kon doomi ki nga bokkal ndey ak baay moo gën a yey ndax moom ñaari wàll la am ci yow. Baayam bokk naa yow ndey ak baay, ci kële moom baayam baay rek la bokk ak yow, kon ki nga doomi ki nga bokkal ndey ak baay moo lay doon. Moo tax mu ne kawaas comme ni doom noonu wa ibnu xaqi doomu mbokk saxiixun buy saxiix aw laa moo gën a yemi ibnu xaqi ci doomu mbokk la benn ci wàllu baay ndax moo gën a kawe daraja. Dégg nga? Mu ne wa ibnul aqi doomi mbokk li abin ci wàllu baay, kooku day yax ji bu dana yiir Xam man baay tax li abaway ni ci ndey ak baay, ki nga bokkal baay doomam moom mën naa yiir sa baay bu ndaw, mooy sa baay tax. Wa ibnul aqi doomu mbokk li abin ci wàllu baay, nee na kooku yax ji bu dana yiir aman baay tax li abaway ni ci ndey ak baay, mooy baay tax bi bokk ak sa baay ndey ak baay ak doomi ki nga bokkal baay kese su fi neyee baay tax bi du doon, kooku moo koy yiir. Mu ne moo tax mu ne wa amu baay tax li abaway ni ci ndey ak baay, mooy baay tax bi bokk ak sa baay ndey ak baay, nee na kooku de yax ji bu dana yiir xam man baay tax li abin ci wàllu baay. Baay tax bi nga bokkal ndey ak baay su fi nekkee ak baay tax bi nga xam ne mook sa baay ñoo bokk baay kese, baay tax bi nga bokkal ndey ak baay moo gën a jege, ndax ñaari wàll la. Waxa mun baay tax li abin ci wàllu baay yax ji bu dana yiir ibnu xamin doomu baay tax li aba way ni ci ndey ak baay. Waaw, mooy baay tax bi nga bokkal baay kese su fi nekkee ak doomu baay tax bi nga xam ne yaag baayam ñoo bokk, yéen a bokk ndey ak baay, kon baay tax bi nga bokkal baay kese moo lay doon. Moo tax mu ne waa xam mun baay tax li abin ci wàllu baay, kooku yax ji bu dana yiir ibnu xamin doomu baay tax li aba way ni ci ndey ak baay. Dégg nga, mu ne waa ibnu xamin doomu baay tax li aba way ni ci ndey ak baay. Waaw, da ngay teylu bu baax nag, masala yi dafa xaw a jaxasoo. Wa ibnu xamin doomu baay tax li aba way ni ci ndey ak baay, yax ji bu dana yiir ibnu xamin doomu baay tax li abin ci wàllu baay. Ki nga bokkal ndey ak baay nag new fi, ki nga bokkal baay itam new fi, waaye ki nga bokkal ndey ak baay bàyyi na fi doom, ki nga bokkal baay kese moom it mu bàyyi fi doom, kon ki nga bokkal ndey ak baay doomam moo lay donn. Dégg nga, moo tax mu ne waa ibnu xamin doomu baay tax li aba way ni ci ndey ak baay, nee na kooku yax ji bu dana yiir ibnu xamin doomu baay tax li abin ci baay. Dégg nga, ndax aqrabu awla wala aqrabu awla waa kasa comme noonu rek yàkkoonu lay nekke al aqrabu ko gën a jege rek awla di gën a yey ci mbokk yi, ku gën a jege rek ki nga xam ne ñaari càllale moo ko booleeg yow moo gën a yey ki nga xam ne genn càllale moo ko booleeg yow. Kon ñu yem foofu, wasalaam wa rahma wa baraka alayna wa alaykum ci risaala bi. Yal na Yàlla defal dégg topp, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun ñuy gàtt xam-xam la.